Bokk na si li su gën a fës, génnik àdduna xalif général bu njabootuk Layen di Seydina Mouhamadou Makhtar Laye. Mouhamadou Lamine Laye moo ko daal di wuutu si xilaafa gi. Dañ leen dégtale seeni nataal, waaye itam demal leen fi nga xam ni moo di Yoff ak Cambérène. Lu ko wees, Cour des comptes fësal fan ñu génn ni ngeen ko xamee saytu gi mi def si yorinu nguur gi wala sax koppari Sénégal ni ko nguurug Macky Sall yore woon diggante atum 2019 ak 2024. Waaye nag su fekkee ni am na kuñ si war a topp, mbir mi mu ngi desee si yoon. Li nu mel, ki ko wax moo di premier président bu Cour des comptes. Lu ko wees, nañu waxtaanee rapport médiateur de la République gannaaw bi mu ko joxee njiitum réew mi tey jile, weccoo na si xalaat ak ñi nga xam ne ñoo di waa société civile. Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop, tàggat yaram, Malal Junior Diagne. Li yéeni kaay xëyee tey, ñu war si ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye mooy bural bi lépp jotaay bi xibaar. Abdoul Khadir Kader Lo mu nekk si machine bi.
Boubacar Dieng.
Sénégal yeewoo ak tiis ak li nga xam ni nag moo di génnik àdduna juróom-benneelu xalif général bu njabootu ko Laayeen. Moom nag mu ngi génne àdduna si guddi gi, ñu daal di koy jébbal boromam tey si suba fi nga xam ni moo di Yoff ak Cambérène. Jamono ji le tiis ak naxar lañ fay gën a gis. Reportage bi ak Seydou Nourou Ba.
Yoff Jàmmalaay, ku fa teg tànkam tey xam ne ambiance yi bokkuñu, ndax tiis bu ñu yeewale tey naka rek tiis moom daanaka ku dem Yoff Jàmmalaay gis ko fa.
Su fekkee levée du corps bi, tiis.
Génn du gis di xalifa bu baax, ñu koy ñaanal yàlla na ko maamam, yàlla na ko teeru, teral ko. Baayam a ngi nii, moom lañ jàkkaaroo, xabru bi mooy ko jur, mooy Seydina Mandione saaxibul kiram.
Sëriñ Mouhamadou Makhtar Laye, juróom benn xalif Laye ni nag moo gën a dina néew na sax ñi ko jot a xam.
Kenn xamul si moom lu bëri, ak génnul woon, dafa tëju woon nag. Kon dafa tëju woon nag, nit ñi kenn xamul si moom lu bëri. Mais daal vraiment bi mu jëlee xalif bi, defar na daal diine, ndax lépp tegaat na ko si yoon. Lu xawoon dëng sax defaraat na ko. Kon moom béy na li mu war a béy si toolu maamam ba Yàlla jël ko. Yàggu fi nag, yàqu fi.
Mouhamadou Makhtar Laye, ñu gis ne nitu Yàlla la boo xam ne nangul woon sax génn, du woon bokk ci yenn yi, waaye tamit doon boroom xam-xam.
Moom dafa bàyyi lépp ak ay rakam, bàyyi leen ñu doxal, moom mu nekk un homme de l'ombre, de principe vraiment, ba dul woon wax, bàyyi lépp daal teg ko ci loxo ay rakam.
Yoff Jàmmalaay, comme ni mu amee ci yenn quartier la.
L'ombre de principe vraiment, ba dul woon wax, bàyyi lépp daal teg ko ci loxo ay rakam.
Yoff Jàmmalaay, comme ni mu amee ci yenn quartier Laayeen yi, tey nag di bés bi nga xam ne dina des ci xel yi bépp quartier Laayeen. Mouhamadou Makhtar Laye, ñu daal di ko jébal boromam ci wetu baayam, jox kilifteef bi Mouhamadou Lamine Laye, nekkoon ba fii porte parole, comme moom mooy doon juróom-ñaareelu xalif communauté bu Laayeen.
Seydou Nourou Ba. Seydina Mouhamadou Makhtar Laye mi génne àdduna moo nekkoon juróom-benneelu xalif bu njabootu ko Laayeen. Si weeru août atum 2021 nag lañ ko daal di jox mu toog si boppu ko xilaafa gi gannaaw génn àdduna Serigne Abdoulaye Thiaw Laye. Mu doon nag nit koo xam ni dafa dëddu àdduna, ràññeewuñ ko sax bu baax si li nga xam ni moo di vie publique bi, buñ ko mën a waxee noonu. Doon koo xam ni itam xam-xam rek moo ko ñor ak li nga xam ni moo di diine islam. Ano Rocha moo ñuy xamleek moom.
Ñépp ànd d'accord ni Mouhamadou Makhtar Laye xalif la woon, waaye dawul fësal jëmmam. Loolu sax bokk ci li gën a fës gannaaw bi mu toogee ci boppu xilaafa gi ba bu muy génn àdduna. Bu ñu sukkandikoo ci ku jege loolu njaboot gi, daanaka moom amul photo officielle, mësul yëkkati kàddu publiquement jëm ci communauté Layène bi. Ñu bari sax jëmmam da leen ump. Diiru ko 30 at, moom mi ne woon juróom-benneeli xalif général des Layènes, ci këram gi mu am ca Cambérène 2, foofu la lëlu. Dëkkul benn yoon ci résidence officielle bi ñu tabax ngir xalif yi. Li ko gën a yitteel mooy ñuy wax ci maamam di waajur ci waajuram bu góor Seydina Mandione Laye. Moo ne day mooy xalif des Layènes bi njëkk am diplôme, nekk ingénieur ci wàllu télécommunication ak informatique. Mu bokk sax ci cadre sénégalais yu njëkk ci domaine boobule. Newoon nit bu ànd ak jamono, di bàyyi xel bu baax a baax actualité bi, maanaam ni àdduna di doxe. Waaye xëy bis dëddu lépp lu koy yëngal ci wàllu liggéeyam, jublu ci diine gi ak tarixa maamam. Foo koy wër fudul foofu doo ko fa fekk. 8 at yi mu nekk ci boppu xilaafa gi, taxawal na organigramme, am cabinet ak i commission war a organiser appel des Layènes. Li ko gën a yiital ci loolee nekkoon communication bi ak comité scientifique bi ñu dénk appel bi ngir mën a gëstu saa su ne ci wàllu diine gi.
Jamono jile nag Mouhamadou Lamine Thiaw Laye moo jiite njabootu ko Laayeen googule.
Mohamed Alimou Ba dégg si li nga xam ni moo di jaar-jaaram.
Mouhamadou Lamine Thiaw Laye moom lañ déclaré officiellement juróom-ñaareel xalif général des Layènes. Confirmation bi nag am na sànq gannaaw kii di Maam Libaas Lay waxe li nu mel ci kanam fidèle Layènes yi. Ba léegi nii xam ngeen ni kii di Mouhamadou Lamine Thiaw Laye moom moo nekkoon porte parole communauté Layène. Kon tey jii moom moo nar a nekk kii di xalif général des Layènes. Famille bi nag mi ngi constaté wu nekk ci condoléances yi en attendant kii di nouveau xalif bi ñibbisi ci Sénégal, ndaxte fu mu toll ni mi ngi fële ci États-Unis, ay raisons familiales tax kon mu def déplacement boobule. Mouhamadou Lamine Thiaw Laye moom nag Layène ni xam nañ ko lool, ndaxte moom moo nekkoon porte parole bi, yàgg na fa lool sa def na 20 ans lu ak lu ci topp. Moom itam xam nañ ko ci njàngam alxuraan, xam na bu baax a baax livre yu bëri, naka noonu itam nekkoon théoricien dialogue islamo-chrétien ci Sénégal. Actuel xalif bi nag na compter ci ñaari bras droit, kii di imam Mactar Thiaw Laye, imam de Yoff, ñu xam ko lool ci sermon yi muy def ci appel Layène yi, ak kii di Maam Libaas Thiaw Laye, moom mooy diriger kon prière yëpp ci fetu Korité ak Tabaski. Communauté Layène mi ngi xaar itam ñu xam kan moo nar a nekk porte parole communauté bi, ndaxte ba léegi nii actuel xalif bi moo nekkoon porte parole bi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Si Ziguinchor, brigade de recherche bi nag moo daal di teg loxo ab gaal boo xam ni dafa yeboon lu tolloo ko 30 nit. Seen yéene nag moo nekkoon wuti bitim réew jaaree ko si géej gi wala fi nga xam ni sax moo di Espagne. Xamuñu nag kan moo tëgg gaal googule, waaye daal nañ si ubbi li nga xam ni moo di ab l'enquête. Cour des comptes, gannaaw bi mu daal di fësalee li nga xam ni mooy saytu gi mu def si yore ni koppari réew mi si nguurug Macky Sall, mandat bu mujj bi diggante 2019 ak 2024. Jamono jile nag, bu ñu sukkandikoo seeni kàddu, rapport boobule képp koo xam ni kilifa nga te nga war see jot, jox nañ la ko, rawatina jëru juñ dénk wàllum yoon ak yoonal. Président bu njëkk sax si Cour des comptes xam ne ni am na ñett si programme yoo xam ne Macky Sall moo ko fi indi woon, war nañ leen daal di saytuwaat. Fama Dione.
Cour des comptes la mu waroon def, def na ko ba noppi. Dossier yi ñu ngi ci loxoy ministre de la Justice, mooy xool kan la ñu war a topp am déet. Mamadou Faye mooy premier président Cour des comptes.
Bu ñu yoree dossier di ko auditer, du ci àggal ñu dañ koy auditer rek pour yóbbu nit si yoon. Non, waaw, dañuy auditer, xool ni mbir mi demee. Bu fekkee ne ci audit boobu gis nañu lu xam ne dafa saafane, bu fekkee ne nag dafa laaj day mbir yu xam ne dafa laaj ñu yóbbu ko tribunal pénal, loolu aussi dañuy jël dossier bi rek ak pièce justificative yëpp daal di koy jébbal ministre de la Justice mu def liggéeyam.
Jébbal ngeen ko lépp?
Def nañ lépp li ñu war yëpp, def nañ ko fi mu ne mën na.
Ci programme 2025 bi, Cour des comptes nee na dina auditer ñetti programme yoo xamante ni Macky Sall moo ko tegoon: plan Orsec, aire marine protégée ak agence Grande Muraille Verte. Mamadou Faye.
Ñun dañuy anticiper, maanaam dañuy yóotu xalaat, bàyyi xel si lu ñëwagul. Loolu moo tax ñun suñu programme 2025 bi ñu bind si, ñu programme si vraiment audit bu Orsec, ensuite aire marine yi protégée yi ak aussi yeneen.
Coow lu juddu ginnaaw publication rapport bi, Mamadou Faye ne amul dara lu ko ci bett. Li wër te wóor moo di ñoom def nañu seen liggéey ba noppi.
Jur na coow, dafa war a jur coow à mon avis, parce que ñun bu ñu sañoon rapport bu ñu génn rek mu am intéressé population yi, intéressé citoyens yi, ñu débattre si. Rapport bi nag day rapport boo xam ne day doog a am. Alors day doog a am te ñun ñoo ko war a def, ñu def ko. Maanaam gouvernement bi dafa def benn rapport jébbal ñu ko, ñun ñu càmbar rapport bi ñu gouvernement bi jox. Bokkul ak bu cour bi jógoon dem si soo coobare boppam dem ne day auditer ministère des Finances. Vraiment distinction boobu tamit il faut que ñu maîtriser ko.
Président Cour des comptes yëkkati kàddu yi bu ñu amal fukkeelu assemblée générale association institution supérieure contrôle yi nga xamante ne ñoo bokk làkkub français. Sénégal moo nekkoon président bi diggante 2022 jàpp 2025. Ki koy wuutu ëllëg lañu koy xam.
Fama Dione. Si jamono joojule, médiateur de la République nag ñoom xam ni jot nañ lu tollook 300 si li nga xam ni moo di ay ñaxtu, te wa coowal suuf moo si gën a fës. Beneen mbir moo xam ne nag ñoom seetlu nañ ko moo di ni nguurug Sénégal nag du jëfee li nga xam ni mooy décision yi yoon jël ngir ñu daal koy amal fay coow loolu. Le médiateur de la République jaare fa xam ne ni jot na seex sax waxtaan ak njiitum réew mi, te moom xamal ne ko ni dégg na ko. Demba Kandji Ay kàddoom ci micro Nafissatou Sylla.
Médiateur mën na xool loo xam ni kenn saisiru ko ci, te mu doon loo xam ni ëllëg bu continuer day gaañ, mu taxaw ci pour signaler ko autorité yi. Loolu mooy recommandation yi muy def. Par exemple, ñu jooyanti mbaa ñu naan loi bi niñ ko jëlee baaxul ak mbaa règlement bi niñ ko jëlee baaxul, mu suggéré ni bu ñu changé woon côté bi mbaa bee. Mooy loolu. Mooy li ma wax sànq ne association yi dañ leen war a may ñu dem tribunal pour dooleel ñi nga xam ni dañ leen ni dañuy nekk ay victimes violence, violence de toute nature, les femmes, les enfants, beaucoup de choses, les vulnérabilités en général. Mooy ñu naan par exemple lii ñu gis ni motocyclette yi di jël tali yi di def sens interdit baaxul, ñu signalé ko. Te loolu gis naa premier ministre joxe na ci circulaire, mais ba tey jii ñi ñaa ngi jaar sens interdit di dawal ay moto, même parfois avec à tombeau ouvert. Je pense que loolu war nañ ci taxaw, te loolu ministre de l'Intérieur moo ci war a taxaw. Yu mel noonu ay recommandations yoo xam ni pour nit ñi dox ci dëkk bi ak jàmm ak sécurité, loolu ci service public la bokk. Bon, justice bu àttee comme mu àttee dafa war a incliné wu jëfe ko. Ki ci war a jëkk ci loolu mooy état bi nga xam ne moom mooy garantir procès yooyu. Loolu moo tax ñu organiser ay réflexion pour won état bi ne ko suñ ko condamné dafa war a nangu condamnation bi, exécuté ko. Ministère bu ci tontuwul, bu ngeen xoolee rapport bi di ngeen ko gis. Ñi ci tontu tudd nañ leen, ñi ci doon les meilleurs élèves wax nañ ko.
Coowal suuf googule nag mu doon wax léegi moo am si Jibaabuya diggante maire ba ak ñi nga xam ni mooy njabootu ko Fatikunda, ndax njaboot googule dafa jooy jiiñ maire ba ni dafa bëgg a foqati lu toll ko 2000 si ay hectares nga xam ne moom la doon jëfandikoo ngir amal seen ak mbéy. Waaye itam leneen lu ñu àndul moo di lu ñu bëgg a dokk suuf ak Jibaabuya googule nekk ci Sédhiou. Bakary Konté.
Ndaje boobu nag permettre nañu ñu waxtaan.
Sagara ngi xeeñ ci commune bu Djibabia diggante maire Ibrahima Niassi ak grande famille Fati Kounda. Ñoom nag ñu ngi tuumal maire bi ne dafa amal lotissement bu illégal, daal di nangu seen suuf. Boo ko xaymaa dem na ba ci 2000 hectares. Karfa Fati moo yor seen kaddu.
Diggante Djibabia ba Marsassoum tamit moom noonu la ñuy jëlee lu mel noonu. Àll bi penc mi noonu la ñu ko jëlee si ginnaaw diggante kër gi ba si côté faro yi ba si géej li ñuy jëlee foofu moom foofu tamit mat na loolu. Diggante Djibabia ba Ñaaseeni côté boobu tamit moom jël nañ ci lu war a tolloo 1 kilomètre. Léegi li gën a métti si nit ñi si boppam, ñun suñu suuf boobu nag amuñu ci dara.
Djibabia bokk ci jaasi vallée yi fi nekk nag, xorom si nangu na ko ba tax na population yi ci àll bi la ñuy dem daal fee daan seen doole pour dundal seeni famille.
Ñun ay béykat lañu, béykat lañu boo xam ne tamit moom suñu yaakaar yëpp si suuf boobu la ñuy yaakaar si ginnaaw Yàlla, parce que dañuy béy, moom la ñuy dundal suñu njaboot yi.
Ñoom nag ñi ne boo gisee ñi daal di sawar bu baax ci agriculture bi pour nag ñu mën a fixer ndaw yi ñu bañ a dugg ci gaal yi.
Ñun du ñu ay nit koo xam ne tamit moom ay voyageur kat la di dugg ay gaal wala leneen yooyu moom du suñu programme. Mun nga dem tamit moom doo tekki, mais boo nekkee sa réew wala sa kër, sa place boo xam ne moom yaa ko moomal sa bopp, su boobaa moom looy liggéey fii lu nekk moom mun nga bokk ak sa njaboot yi ngeen dund.
Lotissement bi nag indi na xuloo ak ŋaayoo ci diggante population yi. Ñoom nag lu ñu bëgg autorité yi daal di jël seen responsabilité.
Am na ñoo xam ne moom fii mu ne nii bu ñu mer bi nga xam ne moom la ñuy def, bu ñuy gisantee keneen nekk si toolam, day mel ni seen waajur yi si boppam ñoo dee.
Biir dëkk bi tuddante xaw na néew foofu. Kenn ku nekk boo gisee sa morom da nga koy yéene leneen.
Grande famille Fati Kounda ñoom nag lu ñu bëgg président de la République daal di annuler lotissement bi. Maire diwaan bi di Ibrahima Niassi moom nag buñ ko laajee mu ne dina tontu ci fan yi. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Bakary Konté. Ki nga xam ne nag moo di maire pour Djibabouya di Ibrahima Niassi xam ne ni dina janook taskati xibaar yi indi tontom si li nga xam ni moom lañ koy jiiñ Sédhiou googule, rawatina quartier Sant Su. Benn waxtu moo fa jot ba toftal 14 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu daal di jubali département bu Mbour, rawatina commune bu Saly Portudal. Foofu la nag jamono jile ñu ngi fay daal di amal ab lël ngir tàggat ñi nga xam ne nag ñoo yëngu si wàllum tuut tànk yi, rawatina tuut tànk yi nga xam ni dañoo amee ay jafe-jafe si seen wàllum xel, ndaxte leen ko tekk moo di li nga xam ne nag dañ koo jàppee xoxotal ndaw ñi wala sax ab nit. Mody Ndiaye nag mooy di secrétaire permanent bu cellule nationale bu nga xam ni mooy xeex wàllu woowu de. Ay kàddoom ñu déglu ko ci micro Ndeye Mati Dieng.
Li ñu woowee traite des personnes dafa am ñoo xam ne dañuy jëriñoo nit ñi ci lu dul seen coobare, rawatina nag tout tànk yi. Ñu seetlu ni Gambia, ñaari Guinée ak ñun ñoo bokk jàngoro boobu, te daf ci am ñoo xam ne dañoo muus, ay maanaam mooy saay-saay, mooy bandi yi, dañuy nëbbatu ci dëkk yi di yónnee xale yi ci yeneen beneen dëkk bi di leen jëriñoo ngir xaalis. Léegi nag ñi fi dajee tey muy waa justice, waa police, waa ñi nga xam ne dañuy saytu mbirum xale yi, dañuy waxtaan 3 fan yoo xam ne Dañuy sottante xalaat pour xool naka la ñuy gën a càmbare mbir mi pour gën a mën a aar xale yi, ndax bu doon suñu sago, benn xale ci Sénégal ak ci réew yi ñu wër dootul nekk ci condition yi ñu nekkee, ndax li ñuy gis li xale di jànkonteel dafa daw yaram te xel mënu ko nangu. Matuwaay bi ñu gën a dem mooy ñëpp def ci seen loxo, ndax xale tout tànk bu am 2, 3, 4 at, 5 at, ñi ko war njëkk a aar mooy waajuram. Waajur nag bu fekkee aaruñu ko, état bi mi ngi def li mu mun pour xale yooyu ñu mun leen jàppale. Jéego am na ndax am na ñoo xam ne ñi ngeen teg ay daan. Jéego am na ndax am na xale yoo xam ne ñi ngeen di aar. Jéego am na ndax am na xale yoo xam ne delloo nañ leen ci seen njaboot. Waaye nag mbir mi dafa am doole fii ñu nekk. Gis ngeen ne xale yaa ngi ci mbedd mi, Ndakaaru, réew mi yëpp. Moo tax ma ne la ñëpp ci ko def seen loxo.
Sédhiou moom jamono jule mu ngi def ay jéego yu baax ngir daal di ñoŋal li nga xam ni moo ajoo ko wàllum wér-gu-yaram gi wala sax lii di paj mi. Si noonu daal di amee ab bloc opératoire bu ees. Lamine Ba.
Jéego yi nga xam ne nag kilifa yi namm nañ ko teg mu jëm ci wàllu gën a ñoŋal lii di paj mi ci biir réew mi, nemmeeku nañ ne am na liggéey bu am solo bi nga xam ne amal nañ ko ci wàllu Oussouye. Département bi nag léegi am na li nga xam ne nag moo di ab bloc de chirurgie opératoire. Docteur Ibou Guèye moom mooy médecin chef bu district sanitaire bu Oussouye.
Bu ñu egsee fii donc, nguur gi moo fi def ay jéego yu am solo. Opéré nañ fi ay hernie, opéré nañ fi ay lipome. Am na chirurgie yoo xam ne mënuñ ko def fii, mais dinañ ko mën a programmer. Dañu fexe ba nga xam ne dañ ko mën a programmer, même bu dee chirurgie lourde, ñu def ko fii.
Bi ñuy ibbi li nga xam nag moo di bloc opératoire boobee la ñu tàmbali di expérimenter li nga xam nag moo di chirurgie d'urgence programmée. Mébét bi mooy fexe ba génne li nga xam nag moo di spécialiste yi ci biir université yi ngir ñu dem ci biir hôpitaux yi mën a jàppale malade yi ci paj mi. Docteur Denis Barbosa moom moo toogaloon université Assane Seck bu Ziguinchor ci ubbite bloc opératoire boobule.
Parce que dañoo pousser département yi à faire ce qu'on appelle le service à la communauté. Daa mel ni genre armée nation. Université watatul nekk di toog di jàngale kese, daa war di génn léegi di dem jàppale ji population yi.
Collectivité territoriales yi nag jàpp ne nag ngëneel la, ndaxte dafay tax ba spécialiste yi gën a jege li nga xam ne moo di askan wi. Maurice Diédhiou moom mooy président conseil départemental bu Oussouye.
Lu ñu def nii, c'est très important parce que non seulement maladie day tax du ñu débourser xaalis pour passe fii ba Ziguinchor, mais loolu tamit dafay tax wañ maladie en tout cas wàññeeku hôpitaux Ziguinchor yoo xamante léeg-léeg da ngay xaar ba sonn. Léegi ñii bu ñu accepté ñëw, waa université accepté ñëw fekkee fii maladie pour liggéey bu am solo bi, je crois que lu baax la, lu ñu rafetlu la.
Ci camp de chirurgie inaugural bi nga xam ne moom moo doon ubbi lii di bloc opératoire bi nag, jot nañ ci faj 48 patient nga xam ne fee ñu dara. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Ñu jeexal pàcc bile wax si li nga xam ne nag mooy liggéeykat yi yëngu si wàllum napp gi ak mbéyum jën. Ñoom dañoo fas yéene dem grève 14 si weeru avril bi ñu nekk, waaye nag lu ni mel dañ ko teg ci suuf gannaaw bi ñu dajeek jëwriñ ji nga xam ne moo yor lépp lu ajoog wàllum napp fii ci Sénégal. Omar Dramé moo wax seeni kàddu. Ñu déglu kàddu yi nga xam ne nag yëkkati na ko si jokkoom ak Barthélémy Ngom.
Ndaje boobu nag permettre nañu ñu waxtaan nu mu gën a yaatu ci jafe-jafe yi nga xam ne liggéeykat secteur bi ñu ngi koy dund. Am nañ ci satisfaction parce que problème yi ñu tegoon yépp sur la table, indi na ci donc tontu ak saafara. Lu waraloon nag suñu ñaxtu moo nekkoon retard suñuy ndàmpaay ñu waroon a fay depuis janvier 2025. Loolu donc tey am na solution parce que lenteur administrative yu taxoon ba mënuñu woon jot ci ndàmpaay yooyu, lenteur yooyu yëpp tey mun nañu wax ne mu ngi suñu ginnaaw. Loolu aussi dafa dem sax ba ay solution yu ñuy wax yu durable ak définitive pour que léegi chaque weer ñu mun a jot suñuy ndàmpaay te duñ ci am benn jafe-jafe. Ñun nag ñu ngi remercier madame le ministre ci effort yi nga xam ne def na ko, mu nekk loo xam ne lu ama am solo la, tax ne donc liggéeykat bi dina mun a def liggéeyam ci anam yu mucc ayib. Moo tax ñu décider suñu grève totale bu ñu namoon a def altine 14 ak talaata 15 ci weerum avril atum 2025, ñu dakkal ko parce que gisatuñu luy tax donc ñu dem grève.
RFM bitim réew.
Bàkk boobu la di yëgle xibaar yi nga xam ne mooy tukkee bitim réew, ki ñu ko indil di Georges Déthié Diop. Maa ngi lay nuyu, Georges.
Maa ngi lay fay, Boubacar.
Ñu dooree ko lu soriwul Sénégal, mu di Mauritanie. Foofu la nag si police ak gendarmerie dàq ba dafa wulee ñaaja.
Ay responsable kilifa ci kaaraange gi foofee dañ leen dàq. Administration sax am na ñenn ñi nga xamante ne jëlee nañ leen fa ñu newoon. Loole nag gannaaw bi askan wa foofee sule ab new bi nga xamante ne mu ngi ci woon ca sëg ya. Leeral yeeg Diop.
Ci Seliba bi, dëkk bu fare ci bët saalumu Mauritanie, la mbir yi xewee. Ay nit ànd ak mer dem ca sëg ya, suli fa néew bu ñu roban 4 fanti ginnaaw, ndax ne moom daal daa mujjoon nekk ab chrétien. Topp ci watate néew bi ci mbedd yi, photo ko tam dugal ko ci réseaux sociaux yi. Bàyyi woon naa julli, gën na ci islam, moo tax kenn du ko bàyyi ci suñuy sëkk, dañ ko fiy génne. Ginnaaw si bi la nguur gi jël dogal daal di dàq nag ñi jiite police, gendarmerie ak garde nationale ci dëkk bi. Gouverneur bi tam ñu dakkalandi ab liggéeyam. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Mohamed Diop. Si Mali moom, askan wi dañoo wàcc woon sa mbedd ma ñaxtu wi. Li ko waral moo di waa Algérie ñoo daal di fetal benn drone bu l'armée bu Mali, mu daal di wadd.
Ab ay nit toll ci téeméeri téeméeri doomi Mali ñoo doon manifester démb ci kanamu ambassade bu Algérie ngir ñaxtu, waaye itam ne faw Algérie baalu. Booba Seydou Nourou Ba.
APA News daal di xam ne nag manifestation bi nag ñu ngi ko amal ca capitalu Mali. Ñu ko sax encadré di ñu bokk société civile, ay kuréel yu boole ay ndaw ak ay mouvement patriotique. Naka noone ñu doon manifester daal di yëkkati ay pancarte bind ci nañu respecté réew mi, bu kenn laal réew Mali, waaye tam na Algérie daal di jéggalu. Yeneen i pancarte di oote jàmm ak salaam, waaye tamit jàpp na diggante askanu Sahel. Yeneen way manifeste nag doon naqarlu li nga xamante ne mooy xeetu provocation la ci wàllu diplomatie jóge ci Algérie. Di nag ay discours yoo xam ne ñi ko doon jàng bëri nañu, jóge ci ñu ràññee lool ci ay kuréel wala association, doon nag ne nañu gën a bàyyi xel ci yëf yi, waaye tamit gën a taxaw temm ne loolu du fi amee. Waaye tamit dàkkuñu ay waxtaan daal di am. Ab drone nag bu ñu tuddee Bayraktar lañ ne moom la ñu daal di laal guddi 31 ci weeru mars jàpp 1 fan ci weeru avril 2025, lu jóge frontière Algérie, waral mu daal dafa jur coow. Ci ab communiqué nag ministère bu Algérie ak défense, drone boobee nag dafa daal di laal espace bi nga xam ne Algérie ko moom ci 2 kilomètre laata ñu koy dal di wàcce foofee te Tinzaouatine, te fa ñu tuddee wilaya bu Tamanrasset. Waaye loole nag kilifa réew ma ne nañu amul, dañ ko daal di dàq, ndax dañu sax wax ne drone boobee dafa doon amal mission de surveillance ci réew Mali te musul laal fa nga xam ne fa la Algérie daal di moom.
Di ko jaajëfal moom chef desk international Seydou Nourou Ba. Ñu wëyal ak Côte d'Ivoire. Foofule ñu tàmbalee teg loxo ay nit nag gannaaw bi jàngalekat yi tàmbalee ab grève.
Noonu la demee. Am na ay nit ñi bokkee ci directoire bu intersyndicalu enseignant ya ca ministère de l'éducation, ñoom dañ leen teg loxo, waaye ak ñaxtu yi nga xamante ne wala bokk coow li mbir mi indi ci réseaux sociaux yi, ñenn ci ñoom dañ leen libéré. Waaye teewul nag jàngalekat yooyee nee nañ duñu dellu gannaaw ci seeni grève boobee tant que joxuñ leen li ñu bëgg, même bu fekkee ne sax menaces yi dañoo gën a bëri. Ci République démocratique du Congo, waxtaan wi ñu dooroon te président Félix Tshisekedi sakk woon ko, yooyee waxtaan jeex na ci guddi. Ndaje yooyu nag ñu ngi door 24 ci weeru mars ba léegi. Li leen taxoon a jóg moo di ngir ñu xool naka la ñuy taxawalee foofee ab gouvernement d'union nationale. Ab rapport final danañ ko jébbal président Tshisekedi fan yi ñu dëgmal. Ñi nga xamante ne ñoo féetee ci ku jigéen nag dañoo boycotté woon ndaje yooyu. Kenn rek moo cee bokkoon ci ñoom te gën a fës moo di premier ministre ba woon di Adolphe Muzito. Ci République démocratique du Congo la ñuy desandi ba léegi ak ñetti doom yi américain nga xamante ne dañ leen tegoon daan kaso, ndax ñu ne seen loxo génnul woon ci tentative coup d'état ba ca RDC ci weeru mai gi ñu weesu. Ñetti doomu Amérique yooyee rapatrié nañ leen États-Unis, foofee la ñuy tëddal seeni daan. Département d'état américain moo dëggal li ni mel. Transfert boobu am na démb ba léegi, ne nag jamono ji ñu ngi ci loxoy kilifa yi Amérique. Ñoom nag daan bi ñu leen njëkkoon daan moo di peine dañ leen waroon a faat laata njiitu réew ma di président Félix Tshisekedi di soppi daan yooyu nga xamante ne tegoon nañ ko doomu Amérique yooyu. Ñett ñooñu nag bokkoon ci ab groupe armé bi nga xamante ne ñoo songoon weeruk mai 2024 këruk président assemblée nationale Vital Kamerhe, jubal itam ca palais de la nation bu Kinshasa, di siwal ay image ya nga xamante ne ñoom daal liñ ca doon wax moo di régime ba fa ne jeexal na.
Mi ngi noonu, nga jeexal benn yoon, ñu remercier la ba ëllëg incha Allah.
Jërëjëf Boubacar.
Jaajëf.
RFM Sport.
Mu ngi.
Ngi noonu Diagne yegsi na, maa ngi lay nuyu Mouhamed Malal Junior Diagne.
Maa ngi laa fay, Boubacar Dieng.
Ñu door rek ak wàllum football, Coupe du Sénégal tey jile jongante yi di wéy ci quart de finale yi.
Ni Duc moo di jongante ak waa Guelwaar bu 4 waxtu jotee ci stade municipal bu HLM. Ca Lat Dior ca Thiès, Walidane moo fa daje ak Génération Foot. Ëllëg quart de finale bu mujj bi, Builder moo di jongante ak Étoile Lusitana. Démb Jaraaf du mën a équipe bu RS Yoff jàll ci demi-finale yi.
Si bitim réew ak Ligue des champions, tey si ngoon, gannaaw Arsenal bi mu dalalee Real Madrid door ko 3 bal si dara, Barcelone war a dalal Dortmund tey, Paris di jongante ak waa Aston Villa.
Jongante yooyu jàpp nañ ko bu 7 waxtu si ngoon jotee boori timis. Barça moo dee jongante ak Dortmund, Paris Saint-Germain ak waa Aston Villa. Ndax Barça danañu moytandiku bukk bi maata démb Real dal seen kaw? Ndax Paris Saint-Germain ni mu defoon ak Liverpool dina ko defaat diggante moom ak Aston Villa? Tontu wi ngoon laa doon ci rajo Futurs Médias bu 7 waxtu jotee, incha Allah.
CAN U17 bi moom, Sénégal dafa war a dajeek ñi nga xam ne ñoo di waa Côte d'Ivoire si lii di quart de finale yi. Jamono jile ñuy tàggatu ngir mën a dugal ay but.
Tàggatu ngir dugal ay but, ndax seen diggante ak waa Côte d'Ivoire moom faw ñu mën a dugal ay but, ndax équipe la benn boo xam ne moom gis nañu ni kon ci jongante yi mu def na ca am 10 ay but. Naka nag la ñu war a duggee ci googule jongante ak taxawaay bi ñu war am ngir mën a génn ci seen diggante ak waa Côte d'Ivoire yi ak ndam? Djibril Badji, entraîneur la ca équipe bu nekk ca géej ca Caaro yi di fa tàggat ay tuut tànk, tontu na ci laaj bi.
Lu des entraîneur bi la rek waxtaan ak attaquant yi, ñu am tey ak lucidité, ñu ànd ak, je dirais, beaucoup d'intelligence ak sérénité devant les camps, surtout dernière passe yi. Seen dernière passe, xale yi dañ ko war a xool bu baax a baax a baax. Cadré tir yi, c'est important. Tir soo ko cadré, góol bi sax mën na def erreur, bal bi dugg wala mu repousser ko, mu ñëwaat, attaquant bi yokkaat. Surtout ça, def entraîneur bi moo war a waxtaan ak xale yi ba xam il peut nous valoir beaucoup de satisfaction su teyee dernière passe yi, parce que donc suñ ko cadré ci loolu, ñu ne ko fexeel ñu ñaar dernière passe yu assuré rek, le match est bon. Par contre, équipe bu ñuy taseel dugal nañu but bëri. Waaw, seen attaquant bi, à lui seul, il a marqué beaucoup de buts. Ñoom dañuy ñëw ak doole suñu kaw, disant que voilà, puisque nous on ne gagne pas, eux ils vont marquer. Léegi suñu continuer seen attaque bi pendant 45 minutes ou bien pendant un bon bout de temps ils n'ont pas marqué, ñoom dañuy am doute, dañuy naan ah kon équipe Sénégal bi moom voilà. Côte d'Ivoire day ñëw parce que mooy premier, moom am na benn ascendance psychologique suñu kaw. Day naan mooy premier, ñun ñooy deux, donc voilà, ils vont venir nous broyer. Si jamais la Côte d'Ivoire fait ça, dinañ def erreur, parce que on a de très bons joueurs. Waaw, équipe bi da ngay xool pan discours bi entraîneur bi war a tenir mooy na booy ci kanam nañu lucide, mais en attaque il faut qu'il soit lucide, ñu calme, ensuite serein. Dernière passe yi, suñu amee cinq dernières passes bu assuré, les trois sont bons, ça c'est sûr, dañ koy dugal.
Nu jeexal ak wàllu basket, Boubacar. Ñu ni tey jii dinañu amal 12eel bi journée ci wàllu basketu góor yi. Bopp moo jonganteeg waa ASUC Sport. 13eel bi journée itam danañ ko door. Ville de Dakar moo jonganteeg Louga basket. Ca jigéen ña, daanaka AS Ville de Dakar dina tàmbali léegi diggante ak waa Mbour basket. Flying Star ak waa Debolok, loolu 3 waxtu lay doon. Bu 7 waxtu si ngoon jotee nag, Sandark moo di jongante ak waa Jaraaf bu Ndakaaru si basketu jigéen ñi, Boubacar Dieng.
Ngoon da ngay teewaatam.
Waaw, ngoon dinaa teewaat, waaye yow tam foo nga teew indi ataaya ji.
Amul problème.
Ah, damay dàq Zapata mu ñëwati.
Dina dikk léegi.
Yaa ci kon jeex na.
Ay ca jaajëf.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndi si ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku xëy xool xibaar bi ci xët mu njëkk L'Observateur ba bi ci xët mu njëkk Libération, xam ne Sénégal bu amee kubéer yi tëjuwul bu baax. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy nittali mbir mu doy waar mu ñu doon atte démb ci tribunalum Dakar. Benn waay bu ñu naan MHG, yéenekaay bi nee nañu moo taxawoon démb tribunal. Li ñu koy toppe ba tey woon ko ci boobaak léegi def na 5 at, moo di moom waa ji dañu ko joxoon ay xale ngir mu jàngal leen, mu leen doon saay-saay, di leen tëddee ak di leen obligé ngir ñu séq ak moom. Es ba dib taalibe bu am tey ji 29 at, maanaam 29 ans, nee na bi ñu koy saay-saay 12 at la amoon. Waa ji da ko doon wax naan na ko fekk ci néeg bi. Es ba ne su ma demee mu ne ma naa yéeg ci kawlal bi, su ma yéegee mu tëral ma, sumi sama yére, tàmbali ma saay-saay. Keneen ku nit li ko waa ji doon def, L'Observateur nee nañu mooy waa ji ñu naan es ndaw. Nee na sëriñ bi da ko doon wax naan dama soxla sama niw, ngeen jéggal ma ci wax ji. Xale bi nee na moo tax léeg-léeg maa ko ko doon def, léeg-léeg moo ma ko doon def. Ñoom taalibe yi, journal bi nee nañu lu ni mel dund nañu ko lu mat 12 at diggante 2008 ba 2020 gi ñu jàppee waa ji. Waa ji di MHG, L'Observateur mi ngi ñu wax ne ba léegi mi ngi weddi li ñu koy tuumal, nee na dara amu ci. Li am ci xët mu njëkk Libération dara gënu koo yéeme. Benn góor jigéen bu ñu naan Madre, turam dëgg-dëgg di Ibrahima Ndiaye, 26 la am. Yéenekaay bi nee nañu moo doxaan benn paawu belge bu ñu naan Jean-Jacques, am 28 ans. Moom pa bi Belgique la ne woon. Ibrahima Ndiaye di Madre di déggante ak moom, di ko dragué, gëmloo ko mbëggeel. Jean-Jacques jóge Belgique ñëw Sénégal, wàcc Saly. Madre ak ko kiligam invité ko ca Ngor, mu ñëw, ñu yóbbu ko ci benn appartement bu nekk ca Ngor. Fa la ñu ko séquestré, woo frère am bi nekk Belgique, ne ko na leen yónnee xaalis 7000 euros, maanaam 4 millions ak genn wàll lañ ko doon laaj, sinon ñu ne duñ ko libéré. Waa ji di frère bi, Libération nee nañu jot na leen envoyé 5000 euros. Loolee ñu def doomu Belgique bi, Libération mi ngi ñuy xamal ne gaañi njëkki wuñu ko, ndax jotoon nañ ko def ay yeneeni tubaab. Am na yeneeni doomi Europe yoo xam ne dañu leen a piégé ba ñu ñëw Sénégal, ñu séquestré leen ba seeni mbokk ñoo mujj fayub xaalis ngir ñu libéré leen. Xaalis bi ñu doon fay, journal bi nañu benn femme bu ñu naan Ndiémé Seck am 40 at ak ku ñu naan Fatoumata Bintou Keita am 35 ans ak benn waay bu ñu naan Abdoulaye Ba am 22 ans ñu doon encaissé xaalis bi. Góor jigéen bii di Madre ak ko gangam, Libération mi ngi ñuy xibaar ne gendarme yu section recherche yi jàpp nañu leen. Ñeneen ñu ñu bàyyi démb ba journal yi xëy di ko waxtaane tey ji mooy 312 policiers yi ñu libéré. Enquête dina kay duñu leeralal li waral ba kilifay police yi libéré leen. Ay policiers la yu ñu recruté woon en 2021 ngir diirub 4 at, seen contrat moo jeex. Yéen kay bi nee nañu ci la ministre intérieur Jean Baptiste Tine jëlee décision libéré leen. Source nañu ay policiers adjoint volontaire la ñu toll ci 312. Ñu bari ci ñoom nag mer ba futt la ñu def jamono ji. Am ñenn ci ñoom ñu wax ci journal bi ne dañu leen a jël, exploité leen ba pare sànni leen. Source mi ngi ñuy xamalit ne bu ñu deful ndànk, policiers yi waa police di libéré du yem rekk ci 312 yi, ndax am na ñeneen ñoo xam ne seeni contrat ci police septembre 2025 ci lay jeex, am ñeneen ñoo xam ne mars 2026 ci lay jeex. Ñoom it bu ñu moytul, yéenekaay bi nee nañu bu seeni contrat di jeex ñu leen di libéré. Tribune nañu ñoo yey mer bay futt, ndax ku mu doon yowit di yow mënee suta jël xaalis bu toll ci 5 milliards di ko indemniser ay tojkat ak yàqkat. Ci jamono jooje Diomaye Faye ak Ousmane Sonko di libéré lu toll ci 312 policiers ndax ñàkkum xaalis. Xaalis di ay koppar. Soleil national mi ngi ñuy wax li waa FMI, Fonds monétaire international, ne moom la ñuy xaar ci Sénégal su fekkee bëgg nañu Sénégal jëflante ak FMI. Lu Quotidien nañu waa FMI di Fonds monétaire international li ñu wax leer na. Nee nañu bala ñuy joxati Sénégal benn dërëm, il faut que waxi dette cachée yi ñuy wax ak mbiri chiffres yi ñu wax ne nguuru Macky Sall dañ ko doon falsifié, ñu leeral loolee ba noppi ba lépp leer ci seen bopp, ñuy soog di wax ci leneen. Ñu wax ci première dame bu Sénégal du soxna Marie Khone Faye mi journal L'Info ne mi ngi doxal bu baax a baax engagement bi mu jël jëm ci lu gën a ñoŋal li ñu naan éducation environnementale. Ma nga woon keroog ca Warang ci kaw bëccëg bi di journée internationale zéro déchet. La mu gis ca Malicounda, yéenekaay bi neen ñu lu ko doy la ba tax mu rafetlu ko bu baax a baax, moom première dame bu Sénégal Marie Khone Faye, modèle bu commune bu Malicounda ci wàllu éducation environnementale. Lat Diop ay mbiram, journalisé ko moom la xëy. Tuuma yi ñu ko teg jëm ci extorsion de fonds gu ñu ne ëpp na 8 milliards, Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne chambre d'accusation financière bi wàññi na tuuma yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Gis-gis, ñu war a waxtaanee li nga xam ne nag wàllum koom la, ndaxte xam ngeen ko, réewum États-Unis, Donald Trump dafa daal di teg ay mbir yu es ajoog nag wàllum tarif ay douanier jëm si réew yu bari, naka noonu ay réew dendu Afrique. Si waxtaan ñu war see ànd ak ki nga xam ne nag moo di Alioune Diouf, moom nekkoon na fi directeur commerce, nekk fi nekk itam li nga xam ni moo di ab économiste. Sëñ bi Diouf, maa ngi lay nuyu. Aliou Diouf dafa mel ni de bu mu jokkoo bi dafa daal di dagg, ñu daal di wéyal rek wax ànd ak keneen tamit koo xam ni mu ngi si bu mu jokkoo ba tey, moom di El Hadj Mansour Samb, moom ab économiste la, nekk itam ab bindkat. Sëñ bi Samb, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu.
Mu ngi noonu ni ñu ko doon waxee rek, li ñu war a waxtaanee moo di décision yi nga xam ni Donald Trump di njiitum réewum Amérique jël na ko jëm si tarif douanier yu bees mu teg ko si yenn réew yi, rawatina réew yoo xam ne nag Afrique lañ nekk. Tey jile lu ni mel buñ si mënee dem, naka la mën a doonee, luy ban gàllankoor wala sax lu mu mën a am si koomu réewu Afrique yi?
Xam nga Afrique, bon, précisément bu ñu jëlee suñu zone bi UEMOA, am ñun duñu client bu mag pour États-Unis. Boo xoolee États-Unis, suñu liggéey bi ñu liggéey ak ñoom en matière de commerce, dañ ko situé peut-être AGOA lañ ci gën a xam. AGOA, c'est un accord de libre-échange entre l'Afrique et les États-Unis, surtout sur les pays, les PMA africains, les pays yi gën a faible ci Afrique. Boo xoolee AGOA, presque amul volume d'échange yu bëri. Exemple, pays bu mel ni Sénégal, AGOA, exemple bureau sax AGOA amu ko fii. Les exportateurs sénégalais yi xam ne dañuy exporter artisanat, ñoo ñëpp wax nañ ko, bu ñu bëggee profiter AGOA, bu ñu nee ministre ambassade États-Unis, dañ leen wax dem leen Ghana, siège bi ngi Ghana. Donc Ghana nga war a liggéeyal avant ngay liggéey ak États-Unis. Tout ça dafa def ne AGOA amul volume d'échange bu bëri ak pays africain, particulièrement ñun suñu pays bi nekk suñu zone. Ñun suñu premier partenaire d'échange Union européenne la, deuxième bi teg ci Chine la. Et puis en plus ñu ngi liggéey ak lu bëri ak suñu sous-région bi. Donc amul xeex bi États-Unis di xeex ak Chine, Amul impact noonu carrément Sénégal suñu exportation yi. Ñun peut-être li ñuy importer Chine moo bëri, mais peut-être li ñuy exporter du bëri. Donc moo tax du am impact noonu. Bien vrai que nag bu crise bi demee ba crise bi jaxasoo carrément carrément, mën na am impact, parce que crise mën na créer rareté boo xamante ne lépp lu ñuy importer, parce que ñun suñu balance commerciale dafa déficitaire. Bu créer rareté, rareté mooy te day tax prix yu yokk. Donc lépp lu ñuy importer mën na yokk si ñun. Mais aujourd'hui, directement, cette crise entre la Chine et les États-Unis du impact directement Sénégal. Deuxièmement, mooy mesures yi Donald Trump jël dana impacter ay pays yu mel ni ay pays yu nekk en Afrique australe yoo xamante ne dañuy liggéey directement ak États-Unis. Mais pour un pays aussi lointain que le Sénégal, suñu premier partenaire historique, c'est l'Union européenne. Temps yi Chine moo si gën a yokk à cause de l'ouverture commerciale de la Chine. Mais instant yi ak États-Unis, vraiment impact bi du majeur noonu quoi.
Mu ngi noonu, ñu nañ dikkaat si yow léegi, daal di jëliwaat rek ki nga xam ni moo di Alioune Diouf, nekkoon fi directeur du commerce, nekk itam koo xam ni xam-xamam dafa màcc si wàllum koom. Sëñ bi Diouf, gannaaw biñ la nuyoo, ni nga ko déggee sànq te xamee ko itam muy mbirum tarif douanier yi, tey jile Sénégal ban taxawaay la si war a am? Ndaxte gis nañ ay réew yu si mel ni réewum Chine, ñoom réciprocité lañ def. Gannaaw ga sax États-Unis moom dafa yokkaat li nga xam ni nag mooy taux d'imposition bi mu defoon si seen li nga xam ne nag mooy tarif douanier yi. Tey ji la moo war a doon taxawaayu Sénégal si mbir mu ni mel?
Waaw, taxawaayu Sénégal moom, wax dëgg, liñ ci mën a wax mooy Sénégal jubluwul simplement ci marché américain. Sénégal dafa décider jublu ci marché boppam. Transformation économique de l'économie sénégalaise la ñu wax, transformation structurelle de l'économie sénégalaise la ñu wax. Maanaam ñun dañoo bëgg suñu koom dëppoo ak suñu koom ak suñuy am-am ak fi nga xam ne moom lañ bëgg jëmale réew mi. Li am solo ci sama gis-gis mooy même tey bu ñu amulee koom commerce bu jënd ak njaay bu takku ak Amérique, marché américain marché bu rëy la. Kon bu fekkee ni am nañu ay usines yoo xam ne xëy na bu boobaa mën nañu teg lu am solo ci marché américain, dinañ ko jël. Moo tax mbir mi intéressé ñu. Bu fekkee nag léegi marché américain, Trump dafa décider tëj avantage yi ñu amoon, ndax ñun réew bi ñu naan PMA la ñu, wala réew moyen développé en tout cas, réew yooyu dañ leen mayoon ay ngëneel ci marché américain par rapport ak réewu asiatique yi. Maanaam ñun li ñuy fay ci droit de douane moo gën a yomb li asiatique yi di fay. Donc ci marché américain ñun doon nañ mën a di fa yóbbu yenn jumtukaay yi, muy wàllu lu jëm ci produit textile, surtout confection, mooy loo tissu loo xam ne ñun ñoo ko ñawal suñu bopp. Loolu tamit baax na pour manufacture, pour ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci domaine boobu, ci produit agricole, ci produit aussi minier ak yu demee noonu. Yooyu nekk na loo xam ni mënuñoo ne waaw marché américain intéresse, donte ñun li ñu fi ñu teg suñu bët mooy marché Afrique, mooy d'abord marché Sénégal ak marché Afrique, ensuite marché suñu yeneen clients yi, mooy marché européen comme marché asiatique, parce que Chine mooy suñu premier partenaire aujourd'hui devant la France. Donc loolu mënuñu ko bañ a jox solo. Waaw, mais Amérique li mu def tegu ko ci fenn, Trump li mu def tegu ko ci yoon.
Xam nga Trump moom li muy jiital moom, idée moo di America First, lépp lu muy def intérêt Amérique la siy jiital.
Waaw, loolu kenn bañu ko, loolu kenn merewu ko ci. Non, loolu waaye loolu dafa am noo koy defee. Intérêt américain taxawul nga xëy rek jóg daal di ne tarif réciproque du damay baal ma ci li may wax. Waaye du benn tarif réciproque, du dëgg, du loolu. Ñun ñuy def commerce international, ku ci xam tous les professeurs d'université américains yi dañoo rus sax, nee nañu fi mu ne, ndax Amérique mi ngi indi ay concept yoo xam ni tegu ko ci yoon. Su ñuy wax réciprocité, day fekk ñu toog di ko négocier. Concession tarifaire réciproque la ñu wax, mais Amérique li muy def, mën naa ni mën na normal, mais na ko teg ci yoon. Ni mu koy teg ci yoon, mën na ni da ngeen di protéger seeni économie, kon man dinaa jël ay droits de douane équivalent, maanaam dinaa jël ay droit man tamit yu méngoo ak obstacle yooyu ngeen teg, mur yooyu ngeen teg pour ba du ma mën a dugg seen marché, man tam ma teg droit yu toll noonu. Loolu lañ naan équivalent tarifaire, te loolu xam nañu formule mathématique bi koy calculer, mais c'est pas formule bii mu def ne concession tarifaire, kenn xamul fu formule bi dëkk. Te du yoon. Formule bi leen rek la, maanaam déficit commercial nga diviser ko par possibilité exportation du pays. Mais attends, am na réew yoo xam ne amuñu déficit commercial ak États-Unis, te pourtant yokku na seen droit de douane. Am na réewu Afrique yoo xam ne yokku na seen droit de douane lu bari. Ay Lesotho, réew mu tuuti la, mi ngi ci biir Afrique du Sud, defal na ko 50%. Ñun par exemple Sénégal, NPF li gën a tuuti mooy peut-être ay 8,9 % la, léegi yekk na ci 10 %, muy donc 19 %. Donc ëpp na sax li nga xam ni textile bi moom lañ ko daan dóoree 17 %. Ndax AGOA bi ñu ko amee nekkoon na avantage ci ñun, ndax au lieu ñuy fay 17 %, daawuñu fay droit de douane. Loolu avantage la par rapport ak pays asiatique yi nga xam ne ñoom it sur le plan textile ñoom ñoo ñu gën a wax dëgg, ñoo ñu gën a xarañ ci wàllu textile. Waxuma la Chine, mais ay Vietnam, ay Bangladesh, ay réew la yoo xam ni pour nga concurrencer ak ñoom ci wàllu vêtement, wàllu yére, wàllu textile dafay doy waar, ndax ñoom dañoo am avantage yu bare bare bari. Te ñoo nu gën a jege tam marché américain, parce que li nit ñi fàtte, Asie ak Amérique géej gi rek leen wéetale, jege nañu, bokkul ak ñun Afrique ni ñu soree Amérique, ñoom ñoo gën a jege Amérique. Mais en tout cas ci sama gis-gis amul ñun lu ñuy tiit, ndax droit yooyu dina tëj ñenn ñi, dina tëj même Sénégal, dina am ñoo xam ne xëy na dinañ ci souffrir, ndax am na ñoo xam ne fa lañ daan exporter, waaye bariwul, demewul noonu. Maanaam suñu économie reposé wul ci marché américain. Même bu marché américain yokkee, du tere ñun fi ñu jublu depuis ay 10 at a ngi nii. Soo ko seetloo, balance commerciale Sénégal li ci ëpp orienté vers l'Afrique. Bu njëkk ba dañ doon wax orienté vers l'Europe, mais léegi c'est orienté vers l'Afrique. Marché africain bi moo ëpp fii ñuy yóbbu suñuy exportation. Nañu yem ci marché boobu, wala nañu xool, nañu teg suñu bët ci marché africain, ci marché ñi ñu wër. Je crois que loolu mooy marché intérieur, conquérir sa propre marché, parce que bari na fi ñoo xam ni tey am na lu ñuy def. Boo demee ci Dakar bi nga gis ñu bari ñoo xam ne ñu ngi def ay activités industrielles yoo xam ni bu ñu sañoon jaay ko ci Sénégal gépp, waaye bu ñu amul fu ñu ko jaay dañuy obligé di wuti fu ñu ko jaay bitim réew. Nañu développer suñu marché boobu, fexe ba nit ñi, même ku nekk dans le village le plus éloigné, nga mun di jënd loo xam ne ñu ngi koy bayee Sénégal, ñu ngi koy defaree Sénégal, ñu ngi koy usiner Sénégal, et cetera, et cetera. Loolu bu ñu ko defee, bu Trump yokkee tamit droit de douane yi, mën na bañ a am répercussion ci ñun quoi.
Jërëjëf, loolu sax moo nekkoon question bu mujj, waaye daal nga si tontu benn yoon. Di la jaajëfal yow Alioune Diouf, di fàttali ni nekkoon nga directeur du commerce, nekk itam ku xam-xamam màcc si wàllum koom. Ñu jeexalee rek ak ki nga xam ni moo di El Hadj Mansour Samb. El Hadj Mansour, tey jii de gis nañ ni yenn réew yi si mel ni Lesotho, ñoom bi ñu déggee li Trump wax dañoo daal di tiit. Est-ce que jotul nag ñun suñu diwaan bi, ñun ñu nekk fi nga xam ni nag moo di Afrique, ñu gën a dëgëral suñuy économie ba bañ daal di dépendre bitim réew, lépp lu ñu am ñu mën koo soppi fii balaa ñu ko yóbbu foofule, ngir mu gën a fulal kees yi réewu Afrique yi?
Waaw, xam nga cas Lesotho ak Afrique du Sud, ça c'est pas ay cas économique sax, ay cas politique la, parce que foofu Trump dafa concerné tubaab yi, dañ leen sonal lool di fëkk seen terre ak affaire yooyu quoi. Moo tax que ça soit l'Afrique du Sud, le Lesotho, Trump daf leen bëgg ay leçons la leen bëgg jox quoi. Maintenant guerre bi lenn kese moo ko andi, guerre commerciale bi ñuy def lenn kese moo ko andi. Trump dana man chaque année danaa jënd Chine 438 milliards de dollars de produits, Mais chinois ñu ngi jënd si man 143 milliards de dollars de produits. Loolu moo andi guerre bi. Trump déficit 280, plus de 260, 90 milliards boobu moo ko metti, parce que pour Trump déficit perte emploi la. Pour Trump déficit day andi ay chômage, day andi si dëkk. Maintenant, nous, au niveau du Sénégal, au niveau de l'Afrique, comme ni ma ko waxee, crise boobu dana métti, dana pour mu métti si ñun dana xaw a doy waar, parce que ñun traditionnellement on n'est pas un pays partenaire des États-Unis. Traditionnellement, on est un pays partenaire de l'Europe. Maintenant, aujourd'hui, avec l'ouverture commerciale de la Chine, on devient un grand partenaire de la Chine. Tey li ñu mën a jàng si crise boobu mooy lan? Mooy ne tey on n'est plus dans un monde qui est sûr. Tey newatuñ si àddina boo xamante ne dafa sûr. Nga crise bu amee, dëkk yi lu ñuy jëkk a def mooy dañuy sécuriser seen bopp, mooy seen dañuy sécuriser seen bopp, mooy même bu ñu doon exporter sax dootuñu exporter di, parce que wóorul. Li nga jëkk a def mooy nga sécuriser sa propre consommation. Te loolu day tax ay dëkk yu mel ni Sénégal xam ne dañoo déficitaire, dañoo am lu ñuy wax une économie d'importation, dañuy sonn lool parce que prix yi day yokku. Parce que nit ñi bu ñu sécuriser rek, rareté day am. Te rareté mooy lan? Mooy prix day yokku, parce que un produit, quand un produit est rare, c'est-à-dire que quand la demande est supérieure à l'offre, produit prix day yokku par force. Te loolu baaxul Sénégal. Un mooy dañuy sonal si ceeb bi ñuy importer, dañuy sonal aussi si pétrole bi ñuy importer defar suñ courant. Donc crise yi yëpp li muy war a jàngal mooy il faut ñu liggéey si ay politiques de souveraineté. Bien vrai que souveraineté mooy woon vraiment un slogan wu 4 avril bi passé, mais il faut ñu liggéey si ay politiques de souveraineté, ay politique d'autosuffisance alimentaire, parce que crise yi tam bu amee rek ñun lay gën a sonal, parce que ñun suñu économie dafa ouverte, on est trop déficitaire. Te on va aller tey aujourd'hui, ñëpp xam nañ ne avec les changements climatiques, on va aller vers une économie de plus en plus difficile, dans une économie où de plus en plus les produits sont rares. Te guerre bi ngay gis ni ça va continuer, du taxaw. Donc tey li ñu war a jëkk a def mooy vraiment ñu sécuriser d'abord suñu économie, mooy ñu créer ay politique de souveraineté vraiment au niveau de si dans tous les domaines économiques, que ñu mën a mënal suñu bopp pour ñu mën a defal suñu bopp. Loolu kese mën suñu génne, parce que crise yi dootul taxawati. Tout le monde sait que, comme ni ma ko waxee, avec les changements climatiques, les produits sont de plus en plus rares. Et dëkk boo gis qui va te sécuriser mooy lan? Mooy da ngay def lépp ba kenn dootul mën a exporter si yow, parce que exporter dans ton marché mooy lan? Mooy tuer l'emploi dans ton marché. Te loolu kenn mënu ko accepter. Tout le monde sait que partout dans le monde, les chefs d'État, seen principal slogan de campagne mooy créer des emplois. Et pour créer des emplois, il faut sécuriser son économie, il faut produire à l'intérieur, mais pas accepter qu'on exporte des produits vraiment dans ton économie.
Jërëjëf El Hadj Mansour Samb si waxtaan wi ak kàddu yi leer na. Di fàttali ni yow sa xam-xam dafa màcc ci wàllum koom, nga nekk itam ab bindikat. Keneen koo xam ne àndoon nag ñun si waxtaan wi moo di Alioune Diouf, nekkoon directeur commerce, nekk itam ab économiste. Si kàddu gi Boubacar Dieng la woon, production Alioune Ba, fii ci machine bi Abdoul Khadr Kader Lo. Di jaajëfal Soxna Awa Mbaye ak Ana Rocha ñi nga xam ni nag ñoo jàpp si lépp ngir mu mën a yemb. Dig daje ëllëg si beneen jotaay xibaar.
Écoute sur RFM.
Quincaillerie Abdou Alima Diop, ñu ko naan AAD. Ah mbokk yi, am nañu ñetti place: benn showroom ca cité Kër Damel, benn showroom ca Parcelles Assainies unité 26, benn showroom ca Tivaouane Peulh, cité Api.